Sa namm-namm. Aux grands hommes les grandes ambitions, aux petits hommes les petites ambitions. Donc doomu aadama boobu da jot na sëkk mu nekk al insanul kaamil. Développement personnel, sëñ Pape, moo lay jëlee si maanaam al insaniw, yóbbu la si al insanul kaamil.
Waaw.
Développement personnel moom rek moo ko mën.
Al insaanul kaamil mooy ku dem ba mat sëkk.
Mooy ku dem ba mat sëkk. Mooy Garaudy li mu doon woowee l'homme total.
Waaw. Waaw. L'homme total.
C'est cet homme qui s'épanouit dans toute sa dignité humaine. Kooku la ñuy wax l'homme total.
Lu lay permettre nga egg ci l'homme total? Parce que sax am na la ubbee zaharal fasadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi nas.
Xam nga, sëñ Pape,
Corruption boobu bu amee, Yàlla nee na ñun la, ñun la, ñun. Waaw, maanaam ñun ñoo ko, maanaam liñ naan xawma lan da ciy fekk loxol borom, ndogal da ciy fekk loxol borom.
ñun la
Borom bi nee na corruption bi am fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi nas, ñun la, ñoo ko sookee. Léegi lan moo ñuy permettre ñu jóge ci loolu mën a egg ci homme total boobu ngay wax?
Al tarbiyatu, muy éducation qui se scinde en trois étapes dans la version spirituelle, muy at tarbiya, at tarxiya, at tasfiya. Bu dee nag dans l'éducation temporelle, mooy l'éducation de manière générale qui cherche à renforcer et le savoir-faire pour doper la formation, le niveau de formation de l'individu, mais le renforcement du savoir-être qui sert à doper la personnalité de l'individu jusqu'à ce qu'il devienne l'homme total dont parlait Garaudy. Nee naa la génn àddina bàyyi lu mat, sëñ Pape, génn àddina bàyyi ku mat moo ko gën. Ndax boo génnee àddina bàyyi lu mat, bàyyee kook ay como, ay adolescent, day mel ni ay nopp su jaboot yu dugg ci toolu ñam bi. Mais boo bàyyee lu néew, lu yemambaay, bàyyi kook ay ponkal, ay insanul kamil, ay nit yu responsable yu seen himma yëkkatiku ba sa immay saxaaba ya. Pas bul fàtte ni, bu ñu fàtte ni saxaaba yi naam ñooy suñuy bàyyi si diine, ñu war leen a wormal, waaye suñuy nawle lañu, sëriñ bi.
Dëgg la.
Lépp lu ñu man, ñun war nañoo fexe ba man lu ñuy toll wala lu ko ëpp. Lu tax contexte yi duñu benn. Tey la moyens yi gën a baax, tey la moyens yi gën a gaaw, tey la possibilité ak facilité yi gën a bëri. Donc sëñ bi, ñoom la ñu réaliser avec les moyens du bord, ñun war nañu réaliser plus et mieux avec tous les moyens dont nous disposons. Moo tax nit ma ni la yar ak tarbiya dañ lay taqale ak ñaawteefu bakkan, dëgg loolu àddina. Moo tax nit Yàlla yi daan sanc. Boo gisee léegi concentration spirituelle bi si dëkk bi, gars yi dañoo ñemeetu la sanc. Sëñ Pape, na ma Yàlla baal si ma ko war a wax, dañoo war di sanc. Boo sancee nag dootoo lekk shawarma, boo sancee dootoo lekk sandwich, boo sancee dootoo connecté wu, boo sancee dootoo naan eau potable. Mais bu yàggee Yàlla fekk la fa. Léegi nag loolu moo waral ba ak tarbiya dañuy fexe ba taqalikoole la ak àddina. Xam nga àddina moom entrave la, ce que j'appelle les attaches terrestres de ce bas monde, muy ak nafs, ak hawa, ak dunya, ak seytaane. Àddina moo sonal ñëpp, sëñ Pape.
Moo sonal ñëpp.
Est-ce que xam nga suñu problème yëpp mooy bakkan?
Nan nga ko tuddee nga ne les attaches terrestres.
Maanaam les attaches terrestres mooy yi nga xam ne ñoo lay jëng, maanaam téye la, tënk la ba yëkkati ko jëm si sa borom dina la jafe lool. Léegi nag loolu li si man dara rek mooy ak tarbiyatu nafsi ak éducation dans le monde temporel, muy l'éducation. Nelson Mandela nee na l'éducation, education is the most powerful weapon to change the world. Loolu mooy lan? L'éducation, c'est l'arme la plus puissante pour transformer et pour changer le monde. Léegi loolu dem na ba tey jii. Donc l'éducation s'impose, l'éducation s'impose. La conscientisation des masses est devenue une urgence et il est fondamental de nous rappeler d'une chose: à chaque génération sa mission, soit elle l'accomplit, soit elle la trahit. Est-ce que nous, nous devons faire partie de ceux qui vont trahir leur mission ou bien allons-nous faire partie de ceux qui accompliront leur mission? Loolu nag maanaam toutes les consciences sont interpellées. Looloo tax ma ni la dara du tarbiya. Tarbiya mooy lépp, mooy jële nit ci jaahiliya yóbbu ko ci wilaya, mooy jële nit maanaam ci ignorance daal di koy yóbbu ci xam-xam bu set wecc, waaye xam-xam boo xam ne nag da nga siy sédd sa borom, ndax iqra, waaye nag bismi rabbika. Bismi rabbika jooju mooy indi la connaissance saine, le savoir utile, mooy xam-xam bi nga xam ni doo si defar nag ay bomb tasaare àddina bi, waaye day doon xam-xam boo xam ni maanaam tu deviens le médecin de ta société, tu n'es pas le corona de ta société. Muy xam-xam bi nga xam ni c'est fait pour libérer l'individu, pour libérer la société, na maanaam pour empêcher à l'homme d'entrer dans les ténèbres de ce bas monde. Xam-xam boobu la ñu soxla, mais du xam-xam boo xamante ne si li ko laal mooy ego ak maanaam suprématie ak maanaam maa fi gën, maa man lépp, maa et cetera. Donc moo tax man la l'éducation s'impose. Nee naa leen nañu fexe ba comme que mag ñi rëcc nañu si yenn mag yi ma ko war taw yi ma ko war a wax, nañ ma baal.
Ak maanaam jeunes yi rëcc nañu ak adultes yi, nañu fexe ba maanaam la toute petite enfance bu mu ñu rëcc. Il faut qu'on essaie de sauver la toute petite enfance, étant donné que adultes yi rëcc na, mag ñi rëcc nañ, xale yi rëcc nañ, nañ fexe ba ndaw ñi nag bu ñu rëcc. Maanaam nañ leen téye, yar leen te bañ di leen yefal, ndax sëñ Pape, yar du moroomu yefal. Soo amee sa njaboot tey jii, boo xëyee yeewi sëñ bi, ñu tasaaroo si koñ bi, kañ nga leen di wuti? Kañ ngay xam si lan lañ nekk? Kañ ngay toppatoo seeni mbir? Lu dul bu heure añ jotee, kër gu ne nga ne fa salaamaaleykum, ne ana Faatu, Isaa romb la fii, nga jël indi mu ñuul kukk, mu raxasu si raxasu mi, kenn du si bëgg a raxasu ndax daa lay transformé wu. Xale boobu daal di añ ba noppi, nga yeewaat mu dellu, bala ngay toppatoo ay mbiram timis jot. Yaroo, yaa ngi yefal. Te ñun suñu problème yépp mooy dañuy yefal waaye yaratuñu presque, parce que nag yar dafa laaj disponibilité, dafa laaj engagement. Waaye léegi l'école qui formait, cette école là elle a fermé ses portes, c'est la femme. Parce que lan? La femme travaille au même rythme et au même moment, à la même dimension que l'homme. Kan mooy nekk ci kër gi, sëñ Pape? Nee naa leen njaboot gu barkeel moo gën pension de retraite. Nañu investir ci xale yi, nañu yaakaar xale yi, nañu yar xale yi, sëñ Pape. Ñii maanaam dawal ci circulation bi, di génn seen ligne, di fekk jàmbur yi ci seeni ligne, di ñu yóbbee ay musiba. 6 kilos sàkkal, boo ko adadee ci arabe, ça te donne le même nombre de lettres et les mêmes lettres. 6 kilos sàkkal, ça te donne les mêmes lettres. Mooy li xew fee rek mooy xew fii, te tant que soppiwuñu loolu du fi jóg. Kon kooku nga xam ne moo jéggi yoonam dem fekki kële mbëkkanteeg moom, mais kooku dafa nekkoon xale ci kër la yeewoo, am na ndey ak baay, waaye éducation de base am moo raté. Waaw, loolu daal laa ni woon naa la xamal ni daal nañu bokk waxtaan si daal ni éducation daal moom mooy sauver un peuple. Te actuellement nii nag neexul ba neexul, mais waaye wàcc nañ yoon.
Wàcc nañ yoon bi.
Yoon jot na nag, jot na nag sëkk, sëñ Pape, maanaam jot na sëkk nag, wax dëgg Yàlla, ñu yéegaat si kaw yoon wi bu dee dañoo bëgg a émerger wala bu dee dañoo bëgg a développer.
Très clair, loolu leer.